Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane, dañuy sant suñu Borom subhanahu wa taala. Ñu fas yéene dellusiwaat ci waxtaan wi ñu daan def at mu ne. Tey suñu waxtaan ñu koy indiwaat rek ci njabootu Serigne Touba, ci soxna suñuy wax soxna Aminata Lo, di waajuru Serigne Modou Moustapha. Ñu koy jox kenn ci soxna yi daayira bi, di soxna Caba, mu fas yéene ñu koo waxtaanal. Waxtaan wi nag dañ koy xaaj ñaari xaaj. Xaaj bi ci njëkk mooy day waxtaane soxna Aminata Lo, xaaj bi ci topp mu waxtaane Serigne Modou Moustapha. Kon soxna Caba, bismillah.
Ginnaaw bi mu jotee autorisation bi, tubaab bi xamal ko ni Touba ci Sénégal la bokk, waaye amul benn yoon bu ko lëkkalee ak benn dëkk ci biir réew mi. Kon saxaar gi rek moo fi sës ci moyen bu gën a gaaw, te itam matériel bi war a tabax jumaa ji saxaar rek moo ko mën a transporter. Boobu raay bi Njaareem la yem. Cheikh Mouhamadou Moustapha moo jëlee raay bi Njaareem indi ko ba ci dëkk bu tedd bii di Touba. Ba tey ci liggéeyu raay bi, tubaab bi xamal Cheikh Mouhamadou Moustapha ni ko équipe bu mën a gas raay bi moom amu ko, liggéeykat yi koy gas Cheikh Modou Moustapha moo koy ut. Tubaab bi teg ay conditions yu yoo xamante ni ko diggante Njaareem ak Touba daka ka koy jaay. Itam liggéeykat yiy teg raay bi dañuy lekk yàpp ak ceeb, te boobu ceeb yombul. Cheikh Modou Moustapha nangu condition yépp ngir bëgg amal bëgg-bëgg waajuram ba. Cheikh Mouhamadou Moustapha matal charte yépp, mu nekkoon itam lu diis, ndax ci diiru at 3 weer ak 4 fan, bés bu nekk daan na rey ñaari nag ak 450 kilo ceeb. Ci yoonu murit bari na ci ay dëkk yoo xamante ne ni ci atum 1929 jàpp 1932 lañ leen sanc ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Moustapha. Lundi 11 novembre 1929 la gasum raay bi tàmbali, moo ngi àgg samedi 14 février 1931. Dëkk bu ñuy wax Ndokk la mag ñi daan dem di yanu carrière bi wala tabax jumaa ji, ndax boobu oto yombul, ngir rek am li amal liggéeyu jumaa ji. Vendredi 4 mars 1932 ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha teg xeeru jumaa ji. Liggéey bi Cheikh Mouhamadou Moustapha wéyal na ko ba ci atum 1940, mu xam ni dara mënatul dem ndax guerre bi, mu door a arrêté liggéey bi. Bi mu koy arrêté itam, jumaa ji moo ngi toll ci lii di ay fenêtre, boobu fenêtre yi commencé na génn, quatre soroor yi itam taxawoon nañ. Foofu la Cheikh Mouhamadou Moustapha bàyyi lii di liggéeyu jumaa ji. Laata guerre bi di jeex mu génn na àdduna. Ginnaaw liggéeyu jumaa ji am na beneen mission, ndax Cheikhul Khadim bi mu fi bàyyeekoo bari na ci njabootam ñoo xamante ni ay tuut tànk lañ, te Cheikh Mouhamadou Moustapha moo leen war a sàmm. Bari na ci njabootu ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Moustapha moo leen jàngal xam-xam. Ku ci war a taxawal kër mu taxawal la, ku ci war a sanc ab dëkk itam mu jox la ndigal nga sanc ko. Mbooleem rakkam yi kenn ku nekk defal na la loo xam ni yaakaar nga di Cheikh Mouhamadou Moustapha yow rek la ko defal. Kii di Serigne Touba Cheikh Abdou Ahad Mbacké, Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké, Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, Cheikh Abdou Samad Mbacké, Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké ak ñeneen ak ñeneen ci njabootu sëriñ bi. Bi fi sëriñ bi di jóge ay tuut tànk lañ, te Cheikh Mouhamadou Moustapha moo war a sàmm seen ëllëg, te defee na ko noonu ba mat sëkk. Ñeneen njabootu sëriñ bi nga xamante ni itam ay mag lañ, lépp lu muy def yëgal leen ko, xam ni ñoo bokk Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Ba tey ci jëfi Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu mën cee ràññee lii di màggalu Daaru Xudoos, nga xam ni moo ko tàmbalee taxawal ci atum 1936. Ñi ngi ko njëkk a amal bésub gaawa 19 Ci weeru Muharram ci atum 1355 ci gàddaay gi, dëppook samedi 11 avril 1936. Mébétu Sëriñ Tuuba bii di taxawal jumaa ji tàmbali na ko, waaye guerre bi moo tax àggul. Fexe na itam ba aar suufu Tuuba. Ay rakki boppam mooy ñi fi Sëriñ Tuuba bàyyi woon te ñu nekk ay tuut tànk, fexe na bañ jàng. Taxawal na sëriñ bi ci lépp lu mu bëgg, waaye organiser itam yoon wi ku mag jiitu ci programme Cheikh Mouhamadou Moustapha la. Dalal itam xelu mag ñi nga xamante ne nii xamuñu woon ku dul Sëriñ Touba. Mu nekkoon ku bëgg ay rakkam, ay rakkam itam ak ay taalibe waajuram ba bëggoon ko lool. Tuddee ko ay turandoo ñu ràññee ci Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Tuddee na ko ñaareelu doomam mooy Sëriñ Modou Moustapha Mbacké. Cheikh Abdou Ahad tuddee na ko doom. Cheikh Abdou Khadir tuddee na ko doom. Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké tuddee na ko doom. Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké tuddee na ko doom. Sëriñ Bassirou Mbacké tuddee na ko doom. Ak ñeneen ak ñeneen ci njabootu sëriñ bi. Cheikh yi toppoon sëriñ bi itam ñu ci bari tuddee nañ ko doom. Ay turandoom nag mën nañ cee ràññee Moustapha, Amdi, Moodu, Mohamed ak ñu nag ñu ñuy woowee Njañ ak Kamal. Am na ñu ñuy woowee itam Tafa, Abdul Tafa ak ñeneen. Am na bés njabootu sëriñ bi daje Tayif, ñu war a julli te Cheikh Modou Moustapha wax Cheikh Mouhamadou Fadal: tey yaa fi sama sëriñ Touba, faawu yaay jiite. Cheikh Mouhamadou Fadal ni ko: man itam yow laay xoolee sëriñ Touba, ñemewu ma laa jiite. Cheikh Modou Moustapha ni ko: dama la cee jox ndigal, faawu nga jiite. Sëriñ Fallou ni ko: danaa ko def de ndax ndigal li, waaye da bala ma koo def dafa am lu ma la ciy gàll, boo ko nangoo ma def ko. Mu ni ko lu mu? Mu ni ko sama julli yi may bëgg a julli, ku ma ci jiite nañ la jéggal, ku ci ànd itam koo jiite nañ ko jéggal. Cheikh Mouhamadou Moustapha nangu ko, Sëriñ Fallou doore kàbbar. Ñu gis ci ñoom ni ñu fonkante. Mu nekk ku gàtt fan ci Zahir, ndax koo xamante ne nii 1888 la gane àdduna, 1945 la génn àdduna. Li mu waroon def yépp mu def ko. Yar na njabootu sëriñ bi, nga xam ni am na ci mag ñi naan ko yaay suñu mag di ndey di maamoo, yaa di sëriñ, yaay imam. Kooku mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Sëriñ Modou Moustapha moo ngi génn àdduna fii ci Touba aljuma 13 fan ci weeru baraxlu ci atum 1364 ci gàddaay gi, dëppoo ak vendredi 14 juillet 1945. Cheikh Modou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko taxawu jébbal ko boroomam ci wetu waajuram ba Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ay xalifaam nii la tëddee. Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko njëkk a wuut. Ñaareelu xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha mooy Serigne Mbacke Madina. Ñetteelu xalifaam mooy Serigne Mouhamadou Harilo Mbacke. Ñeenteelu xalifaam mooy Serigne Aline Mbacke. Juróomeelu xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha mooy Serigne Khadim Mbacke. Juróom benneelu xalifaam mooy caatam di Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacke. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li mu naalal lislaam moom tamit mu àggalee ko ni mu ko bëggee. Ñuy wàccee foofu suñuy kàddu, di tuubaat bu baax a baax ci kàddu yi ñu yëkkati suñu kanamu jawriñ yi. Lu ci jublek ñu santee ko borom bi, lu ci dëng itam ñu xamante ni suñu matadi la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Tasawudu Sobaan bu kees di tàmbalee ci ki gën a mag ba ci ki gën a ndaw. Ñuy sant bu baax ki doon amal waxtaan wi. Bis bi nag dafa mel ne bis la boo xamante ni maanaam bis bi day mel ne maa ko moom, ndax man ñi sëñ Modou Moustapha lañ ma tuddee, te loolu lu yéeme la. Waaye da ngeen di xam ne sëñ Modou Moustapha maanaam Mboolem njabootu Sëñ Tuubaa yi ku nekk dangaa doon du sa nawle, waaye sëñ Modou Moustapha rek moo doon ko nga xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dem ba ci Yàlla ne raama rasul ilaahi, yow suñ borom nang ma defaral jëmm ji, nang ma ko defaral, nang ma ko defaral, nang ma ko defaral ba mu mel nii. Kooku mooy kan? Mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Kooku la sëñ Modou Moustapha doon. Moo tax ni mu mel noonu rek la mën a mel. Mënut a mel neneen nu dul noonu, ndax moom it mën naa am sëñ Tuubaa moo dem ci boromam ne ko doon defaral ma jëmm ju mel nii. Doon doomi sëñ Tuubaa rek doy na. Boo xasee doon moom, bu melul nii moom dañuy laaj. Bu meloon na leen dañuy laaj, waaye ba mu doonee doomi Sëriñ Tuubaa rek la dañu war a xam ne moom dana matal li ci ginnaawam, dana matal li ci kanamam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi lay sant bu baax ci teewaay bi nga xamante ne teew nga ci mbooloo mi. Di sant bu baax Soxna Thiaw Seck mi nga xamante ni moo doon def waxtaan wi, ak sëriñ Mouhamed Seck mi nga xamante ni moo ko doon dund ci biir waxtaan wi. Di sant bu baax sunu wajur yi nga xamante ni moo nekk sunu ginnaaw, di Soxna Mañaan, di ko sant bu baax, di ku jàpp ci mbooloo mi, di koo xamante ni dafa bokk ci biir mbooloo mi, di dundal mbooloo mi. Kon ñi ngi koy sant bu baax. Soxna yi, yow it ñu ngi lay seereel cant boo xamante ni am nañ ko ci sunu sang bi di Serigne Modou Moustapha, ngir moom it daa tàbbi ci liggéey bi, gën koo yaatal. Bis bu nekk mu ngi ci dolli xel, bis bu ne mi ngi ci participé, bis bu ne mi ngi def ci loo xamante ni day jëmale mbooloo mi kanam. Kon sang bi ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom bàyyi ko ci kanam mbooloo mi ba li mu bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa lépp, suñu borom dogal mu liggéey ko ni mu ko bëggee ci barke Sëriñ Tuubaa. Si ngi lay seeral bu baax cant boo xamante ni am nañ ko suñu wajur yi nga xamante ni mooy Serigne Baye Diagne Diop, di jëwriñu mbooloo mi, ma nga nee di toog. Ñu ngi koy sant bu baax, di leen ko seeral, ndax kun yërëm la, kun yiir la, kuñ ànd ak ñun ci liggéey bi la. Ndaxte ñii fi nekk bari na ñoo xamante ni tey jii mooy seen wajur, jiite ñu tey ci lépp, man ñu ci lépp, lépp lu ñuy def mooy ci jiitu, tey man ñu ci fopp. Tey bu fekkoon ni yoon wi dañ ci tekki laxasaay, ma wax ni tekki laxasaay jot na sëkk, waaye tey jii la ko gën a laxas ànd ak ñu ci liggéey bi. Këram la ñuy defee lépp. Tey boo ñëwoon ci gox bee di laajte daaray kër Sëriñ Mamoor, këram la lay yóbbu. Tey waxtu ne lañ fay daje. Tey mbooloo mi mbooloom tut tànk rek la. Tey tut tànk ku ci nekk xam na ni benn bu mu la defal benn lu baax, bis mën naa ñëw mu yàqal la fukk, waaye day jànkoonteeg loolu, jaayanteeg lépp ngir Sëriñ Tuubaa. Kon ma nga ne dañ koy ñaanal suñu borom guddal fanam ba lim am yéene liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ci mbooloo mi, suñu borom dogal ma liggéey ko ni mu ko bëgg ci barke Sëriñ Tuubaa. Sant nañ bu baax a baax ñëpp. Soxna yaa ngi nii ñang, ñi ngi lay seereel ni ay jàmbaar lañ bu baax a baax, ndaxte ñun ñii di góor Yàlla yoo xamante ni ñoo ñu jiitu, fu ñu defee benn ñoom di leen def fukk, fu ñu leen yemloo fa lañuy yem, fu ñu leen tàmbaloo fa la ñuy tàmbali. Di leen sant bu baax, di gërëm bu baax, di la ko seereel tout tànk yi nga xamante ni ñooy yëkki sànq xasida yi, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndaxte wax dëgg Yàlla yem nañ suñu loxo, lépp lu ñu leen sant dinañ ko def, lu ñu leen tere dinañ ko bàyyi, te lépp lu ñu sant lenn loo xamante ni dëppoowul ak li nga xamante ni moom la sëriñ santaane ci jëfe ndigal, bàyyi tere, fonk Sëriñ Tuubaa ak xasida yi, loolu rek li nga xamante ni moom ngeen ñuy sant, te it moom leen di sant. Di sant bu baax jëwriñ yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Mu mel ni buñ duggee ci ab lim mel noonu bañ a matal wala ñu juum, waaye ñu ngi ni ñoom ñëpp ànd ñu ci liggéey bi. Buñ doon def ñetti fan fii ci seen kanam di liggéey Sëriñ Tuubaa, duñu tàyyil mukk ngir ni saa buñ gisee gis nañ suñu kanam. Kon loolu mooy li nga xamante ni moo ñuy sawarloo tey ci ngeen ànd ak ñun. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan suñu borom guddal seen fan, wëree seen cër, ba lépp loo xamante ni ngërëmal Sëriñ Tuubaa la, Sëriñ Tuubaa séddale, Yàlla bu leen ci kenn ëppale ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon mel ni foofu lañu rek, su ko defee di delloo kàddu yi waa culture, su fekkee ni mat na ñu mën a def ñaan, sëriñ ñu mën a dellu ci biir ndaxte am na gan ñu koy xaar foofu. Waaw, kon mooy ni sëriñ mu ne ñu tàllal loxo yi def ñaan.